Mi ngi noonu, yaa ngi way marchand ambulant yi foofu ak ñi yor métier yu ndaw yi di daan seen doole te mënuñoo génn ci yëf yi ndax réew mu dëgër. Caare googu nga dëkk, melokaan wa 50 at a ngi nii daanaka dara soppeeku ki. Loolu noo ko gisee fii ñu toll nii, dëkk fi dëkk bi toll ak fi jamono toll, fi àddina toll?
Waaw, loolu lu tiis la, parce que effectivement ba tey jii man ak suma njaboot ñi ngi dëkk Caaroy. Métti na trop, parce que soo déggee fu ñuy wax banlieue populaire dëgg, Caaroy banlieue populaire la dëgg. Bés bu nekk jigéen ñi ñi ngi teel a yeewu di wut toujours, ñoom ak góor ñi, lu ñu suturaale seen njaboot. D'ailleurs dinaa ko wax sax ci woy bi ni jigéen ñaa ngi jaayaatu, góor ñaa ngi foraatu ngir suturaal seen njaboot gu sew gi. Te gudd nopp su doon tax a dégg, kon mbaam kenn du ko dóor yat.
Li war kilifa yi ci loola?
Ah waaw, góorgóorlu, parce que tamit man dama gis ni ñun sunu réew kenn mënuñu ko defaral sunu place, te war nañu moytu yenn jëf yi nga xam ne dafay tax duñ ñu naw. Am na benn façon jëfin bi nga xam ne soo ko defee rek kenn dootul naw sa réew. Et soo seetloo aussi, ñu baree bare duñoo nekk ci réew bi nga xam ni mën naa wax ni politique la 365 jours sur 365 jours, et politique boobu dafay tax concret bi duñ ko def. En tout cas war nañu gestu néew ji doole yi, ndaxte néew ji doole yi duñoo xoju te duñ leen tànc.
Yow en tant que artiste tey, na nga gisee musique gu Sénégal, ni musique bi toll tey jii fii ci réew mi? Yow ban gis-gis nga ci am, noo ko xalaatee, loo ci xalaat?
Gis nga tool boobu sax ma la doon wax, tool la bi nga xam ne dama ci développé woon benn projet culturel bu mag bu tudd Champ au Champ. Champ au Champ boobu dafa waroon di jël ay ethnie yu baree baree bare, parce que soo seetloo benn musique rek moom moo gën a siiw ci Sénégal, alors que am na benn diversité culturelle bu yaatoo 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 yaatu. Damay nii suma xel mi ngi dem ci flûte bassari. Imaginer rek guddi nga dégg benn flûte, benn bassari buy jouer flûte ci environnement bi nga xam ni que d'arbre.
Sa toolu Ngexoox bi ñu nangu foofu, sancoon nga fa studio.
Waaw, defoon naa fa studio. Ça veut dire que amoon naa possibilité enregistrer même en live groupe yi nga xam ni groupe, ay groupe ethnique yu jógee fu nekk. Damay xalaat balafon balante, maa ngi leen di wax flûte bassari, maa ngi xalaat écontine, maa ngi xalaat kora, plus maintenant art plastique ak lu mel.
Laata nga koy sanc, da nga nekk bitim réew lu yàgg, liggéey fa, doog a ñëw. Bitim réew googu ak gone yi ne fii itam bëgg faa dem lool ci yenn anam yi, parfois yu metti, jël gaal et cetera, loo leen di wax ñu tëjee ko?
Waaw, en fait suma dernier album sax woyal naa leen woy bu tudd Géej. Ma tegal leen Géej. Géej, géej mbaambulaan, géej, géej mbaambulaan, géej, géej mbaambulaan, yaa ngi wootal say doom. Géej, géej mbaambulaan, yaa ngi wootal say doom.
Jërëjëf El Hadj Ndiaye. Tey le 24 décembre, bal bi tàmbale na bu yàgg ci RFM matin. Jàngeen jëf mbokk yi. El Hadj Ndiaye Siggi mooy kon sunu gan. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jàngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. 24 décembre ni daaw le RFM matin tàmbale woon daw ci TFM. Di gërëm ñëpp sunu gars yi nekk ca boor be ca Almadi. Jàngeen jëf, bonne fête. RFM matin alxamis lay dikkaat, incha Allah.